Fii ma toog di wax, suñu ma déggee dinañ ne kii di wax du moo ñëwoon fii toog wax. Parce que bi ma génnee man ci tool bi, lii am, parce que man lu ma def rek laay wax. Ndax bu ëllëgee ñi may dégg dañ may dégg. Dama ñëw toog ci salle bi, ñu ne ma wax, ma ne man du ma wax. Ñëpp député yëpp wax, ma ne man du ma wax. Ba ñëpp wax ba pare, ba mu des président Mamadou Diop Decroix, ma ne leen mais yéen da ngeen ñoo saraxe. Parce que bi ñu jaaree fii, ñu toog ne dañuy wax ak yéen, am ku ñëw ni te ngeen a dem xool tool bi ba pare fi mu nekk, ngeen doog a dellu si. Vous pouvez nous dire que foofu noonu ay armes dañ fay génn.
Ah, loolu ngeen wax, loolu nga wax askan wi, loolu nga wax waa dëkk ba.
Man maa wax loolu, man Parce que bu ngeen ñu waxoon ne am ngeen litige ba ay armes di fa génn, kon mën naa am ñun du ñu dem sax ne nañu yërndu ji. Kon xam nga li ngay wax, boo bàyyee ba ki fekkee juge wax ba pare, di nga comprendre lu bari. Parce que kuy wut jàmm ni xaaral, xam nga man Ndengleer gee, man femme li Babacar Ngom wax dëgg la, man dootuma fa delloog sama ñaari yeel yii.
Lu tax?
Tellement que dafa c'est enclavé, dafa sori, dafa méttee dem.
Ah bon?
Donc ku dem ba foofu war a dellu si waat, war a wax ak Babacar Ngom, te demoo xool lan mooy état des lieux, amul woon sens nga dem fa. Ndax ku ma fa bugg Babacar Ngom bu ma fa bëgg woon yóbbu suba tegaale waat 10 millions, ma ni ko Grazie.
Demoo.
Yaa ngi hésité de.
Non, dama ne ko grazie, man 10 millions doom doom Maay diis.
Mais yéex na, grazie bi yéex na. Waaw, yéex na.
Maay diis, dégg nga, dama ko naan du ma dem parce que dafa xaw a sori. Bien vrai que nag naw naa Sénégal yépp, mais bu ma fa campagne électorale du doon yóbbu, ñi fa dem xam nañ la ñu fa amee.
Dafa enclavé carrément quoi.
Parce que nit ñi Dafa enclavé carrément, Pape Cheikh.
D'accord.
Moi, je suis venu jusqu'à yoonu Njagañaaw, jël benn demi route bu sori.
Kon booy génn Dakar la. Man xaw ma fa.
Ñëw ba fenn.
Ci coow li laa ko yëgee.
ñu ne encore Ndengaleer 2 kilomètres.
Ndengeleer ji la.
Xam nga li la ñuy jotee.
On fait plus de 3 kilomètres.
Ñu ngi defar cartographie.
Waaw, yow bu maa koy def. Yow yow man lañ Yow invité wuñ la, man lañ
Maman, yaa ngi cartographie. Xam nga temps baa ngi
Waaw, moom la ñuy invité nag. Aïssatou, bàyyi ko rek.
Yow man sama invitation jar na
Bàyyi ko rek, bàyyi ko rek, bàyyi ko rek, bàyyil nga ko biberon foofu.
Sama doom baa ngi
Yow ba nga ma invité, nu ma neex laa doon waxe.
Waaw.
Yow Pape Cheikh rek nga yeb toog ci émission bi di commandé.
Waa léegi Su ngeen dajalee ñaari parti yi, su ngeen dajalee ñaari parti yi ba noppi.
ñii maa seen mag. Waaw.
Étape suivante bi.
Waaw, lan la?
Lay doon?
Xam nga fii am na médiation boo xamante ne ministre de l'urbanisme dina ci bokk.
Mooy Karim Fofana.
Waaw, xale bu baax boobu.
Waaw, déggal dóor bi.
Suma doom, dégg nga. Dina ci bokk.
Ku mën a dóor la Maire bi.
Waaw, donc buñ ca jógee, dinañ jéem a waxtaan aussi, bind ay bataaxal.
Waaw. Kan?
Yónnee ko ki nga xam ne mooy njiitum réew mi.
Pour jubóole.
Parce que ñun jubluwuñ ci kii moo am Kee moo war a am dëgg.
yokk ay.
Liñ ci bëgg a jublu rek mooy Babacar dafa am yéene liggéey foofu projet boo xamante ne mën naa am population yi ni mu leen ko expliquer, comprendre wuñu ko noonu. Population yi ñoom, man ak sama maam ak ñi jiitu sama maam yépp, li ñu jàpp mooy suuf su sa maamaati maam daan bay ba nëga ni yaa ko moom. Sénégal am domaine national loo xamante ne état mën na koo moom. Donc bu ñu waxtaanee, toog trouver ay solution, Babacar bàyyi dara, villageois yi bàyyi dara, ñu toog waxtaan, trouver terrain d'entente.
Est-ce que c'est vrai que ñoom 75 hectares rek la ñuy sàkku mu bàyyi ko? Comme yéen dem ngeen fa, wax ngeen ak ñoom, ñoom li ñu bëgg mooy mu bàyyi suuf yi carrément, wala 75 hectares yi ñuy wax moom rek la ñu bëgg mu bàyyi?
Est-ce que xam nga ne ñun fii ñu toogoon di wax ak góor gi, ma koy nuyu bu baax, Baye John, ñun gisuñu fa ku wax hectare. Nous on n'a pas, ñoom waxuñu hectare, dañ ne les 80 hectares ou 75 hectares yi Babacar Ngom di wax, moom rek moo koy wax. Ñoom wax nañ loolu. Mais ñoom li ñu xam daal mooy Babacar ñëwoon na fa, waxtaan ak ñoom, ne leen dafa soxla suuf si. Ñun aussi dégg nañ ci benn côté foo xamante ni Babacar wax na ni moom foofu ñuy wax moom xamu ko. Donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ni bu conflit amee, Waa incompréhension mën na am.
Incompréhension.
Te ay kilifa bu ñu jógee aussi di dox ci lu mel noonu, xëy na lii rek moo ko yàq.
Pistolet.
Waaw, pistolet bi yàq na ko lool nag. Waaw, pistolet bi yàq na ko, waaye pistolet bi itam Babacar defu ko.
Te jéggalu nañ ci sax ñoom. Génn nañu communiqué pour s'excuser.
Man de communiqué bi gisuma ko.
Ne rafetlu wuñu ko.
Man Pape gisuma communiqué bi. Waaye bakkan dafa fort.
Te kii génne pistolet bii, lu mu gàtt gàtt, ma daw dox ci diggante bi, wàcc sama ñeenti doom ya ca Italie.
Ne ko baisse ton arme.
Bu ma fa faatu woon fa Yàlla rek de.
Maara Day taali, maara day taali faatoo.
Kon jàpp naa ni tey Babacar bàyyi na soxna këram, bàyyi na ay doomit këram. Kon jàppoon naa ne rafet na muy di Abdou Aziz Diop, parce que man bu ma xëyee suba teel rek toog suñu groupe parlementaire, kenn waxul ci wax ji rek.
Mais honorable, pistolet bi day yàq suñu débat. Foog ñu évoluer ci biir vraiment li tax a jóg nit ñi. Est-ce que yow en tant que député d'accord nga ci 225 hectares ñu def ko titre foncier jox ko nit?
Fii loolu waru fay am pour man. Bu ko dee boo ko dee exploité sax di ko liggéey ba ñu gis ci, mais xam nga terre waruñu ko jox nit sax ni ko nga ne dañ ciy def projet, ñu jox la ko nga toog pendant 4 ans te liggéeyoo ko. Et puis tamit suufu Sénégal si bu continuer nii di doxee nii, bu subaa ñu ne littoral ba, bu gannaaw subaa ñu ne, mais Sénégal dootul am suuf.
Coow yi dafa bëri ci affaire suuf.
Bien vrai que nag Bien vrai que nag Man Italie laa dëkk.
Bëri.
Bay dafa am solo ci am réew, mais bay bu ñu amélioré, c'est pas parce que suuf xëy na peut-être dinañ ko teg bay ko 3 weer, tëral ko 7 weer, xaar Yàlla mu taw. Am na ci lool mënees na ko utiliser def ay projet yu mel ni projet yii ñuy wax agriculture biologique, lu xaw a loo xamante ni du arrêté comme Côte d'Ivoire ni ñuy bayee. War nañu améliorer sunu agriculture ba nga xamante ne du parce que dañuy dépendre ci tawu maam Yàlla bi rek pour bay. Mais loolu aussi il faut nga conscientiser mag yi nekk ci kaw gi ba ñu xam ko, parce que am na la nga xamante ni boo ñëwee bugg leen ko imposer, ñoom dañuy ne dafa bëgg a nangu sama suufu maam. Loolu moom mooy am ci coowu suuf yi ngay dégg yépp en général, parce que ñu ci baree baree bari mën naa am projet bi rentabilité bi mu doon am wala bi mu war a am, ñoom comprendre ñu ko. Parce que bu fekkente ne man kay damay yar illeer ak gopp, bay ba sama loxo yii fut, ah, ma ji raadu bay bay ba xaw def leneen, góob, ah, ak yooyu yëpp, nga ñëw ba egsi ci war a pare, say loxo yàqu. Nit ñi la damay ñëw di liggéey ak yow, chaque fin du mois la la bay ba doon jox mën na laa fay nuy toll, defal la courant, defal la ndox, ba pare bàyyi, defal la courant, defal la ndox, defal la commodité yëpp, nga am tali ba mu egsi buntu kër, ma bàyyi la ak tool loo xamante ni biir na ma ni xëy na doo ñàkk bay. Loolu bu ñu waxtaanee kay mooy kii ut ku la Tëdde tëdd fanaanoo lañ koy wax, déggu ma.
Wettali. Ku déet, bu loo fanaanoo, waxal wettali.
Waa, wettali.
Ku bëgg ak ku bëgg fu mu fanaan.
Ak ku bëgg fu mu fanaan.
Tëjal buntu bi.
Tëjal buntu bi du leen boole. Nun suñuy tànk ca meew kii Ndengleer weesuwul lii.
Ndengleer.
Capiré lan moom la waa population yi di naqarlu, xam lan la Babacar bugg a def foofu, quel est son réel projet, projet bi dina bénéfique ci waa dëkk bi, ban durée la ko bëgg a réaliser, ci ñaata weer la war a toll pour que les paysans de Ndingler bénéficient wu ci fruit wu projet bi. Après on va discuter, les discussions mun nañu dem, parce que mun nañ am bu ëllëgee ñu woo mag yi ak xale yi, parce que wax naa ko paa bi bërki dem, nee naa ko lu leen di indil problème li ngeen di toog di waxtaan te du ngeen ci boole xale yi, ci la bokk. Xale yi ñoo yor ëllëg.
Ñoo mën a comprendre.
Ñoo mën a comprendre lu bëri.
Effectivement.
Parce que am na si ñoo xamante ni bu ñu gisee gan bu jógee Dakar, mag yi dañ koy bugg aakimoo toog dans le si l'arbre à palabre, waxtaan ba kooku dem, ñu ñëw ni ah, diw de moom nangam la fi wut si woon. Bu dee suñu dëkk ñu ah, dégg nga de, saa waaye de Dakar la jógee, dégg naa daal moom, dégg naa xaalis bora la yore, mi ngi ñëw. Donc ça di leen ci boole xale yi. Xale yi dëkk boobu bu ma fa demee fekk naa fa ñoo xamante ne université gii leen jóge, te pourtant foofu lañ dëkk. Te université lañ jóge ñëw foofu ci dëkk ba pour fekke si loolu. Ça veut dire que ni am nañ nit ñoo xam ni mun nañu discuter. Am nañ ay cadre dëkk boobu li muy enclavé enclavé, il est des cadres, je pense citer Dieg nak Sarr moo ngi fii ak ñeneen ak ñeneen. Donc ñooñu bu ñu leen boolee ci waxtaan yi, kenn du leen nax si yenn xalaat yi. Man loolu laa gis.
Aussi jàpp na ni ci légitimité am la nekk.
Ñoom tamit Babacar aussi jàpp na ni ci légitimité la nekk parce que bu fekkente ni moom préparé na ba am titre foncier, amoon na bail di fay, nee na ba mu yàgg mu ni bail bi léegi daf koy transformer en vente légale, en achat légal, jënd ko, am ay këyitam.
Ñii tamit jàpp ne seen yëf lañ bëgg a
Ah, Moom tamit
Loolu la Macoumba laaj aussi, débat baa ngi noonu, c'est-à-dire 225 hectares.
Après ñu jóge ci lii dem ci politique.
Ah d'accord.
Ak moom, waaw.
Nga ne loolu nanguwoo ko. Est-ce que kon fi ñu toll nii, problème bi warati na doon entre Babacar Ngom ak waa Ndingler, waratu doon entre Babacar Ngom ak état bi, d'autant plus?